We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Diwlin lanni, maaro lanni, fuy heddaaki ko magasin.
Diwlin lanni, maaro lanni.
Fop lanni.
Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗo, sabu e ngal ɗo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude?
Ah, waɗen noon awa.
Ene kore. Ibrahima ma ko honto woni?
Mo Amérique.
Ah, ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓe musiɓɓe men Baluwo.
Baluwo?
Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗo dépense ma on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗum, hay cash power ɓe waaw ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaata ton, waɗa download app maɓɓe on, a yiyay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi.
Ka wonɗaa wo e aduna on, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗo dépense.
kala ko waawɗaa Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano.
Waɗen jooni.
Yiya heɓa ko faalaɗaa.
Waɗen kisan.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suma ñaari waajur, di ñaan suma baay Masali Ngom, du ma si jóg mukk la àddina, yal na ko Yàlla yërëm ak mboolem aji jiitu ñu ko fa fekk ak ñam fa fekk, barke weeri koor gi. Di ñaan yal na Yàlla def jàmm suma yaay ji nga xam ne moom lañ dese si kaw suuf ak mboolem kilifa, yal nañ fi yàgg lool, lool, lool te wér, ndax kilifa lu mu fi yàgg rek doyut. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci lopitaan yi, kilifa yi nekk si lopitaan yi, ndeysaan, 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 seen yaram sutante, ñu ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla delloo seen sago bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, rawatina suñ doom yooyu nekk ci lopitaan yi, xale yi, yal na leen Yàlla jógloo barke weeri koor gi. Yàlla mi moom jàmm, moom salaam, moom sutura, moom xéewal, te di ko séddale, yal nañ ko séddale mboolem jullit ci barke weeri koor gi, te nangu koor yi, te jéggal ñu bàkkaar yi. Duñ si jóg mukk la àddina. Aha kay, di seet kilifa bi nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, muy président ami nga xam ne moom mooy suñ baay di président Adama Barrow, di ñaan yal na ko Yàlla defal jàmm, liggéey bi biñ ko ente sas ko, yal na ko Yàlla may cër mu oyof lool, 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 lool. Di jaar noonu di nuyu ñaari soxnaam yooyu, suñ ñaari yaay yooyu, di leen ñaanal ak mboolem ñi bang jàpp ci xob bi, di ñaan seen liggéey yal na si Yàlla def barke, yal na Yàlla jàmmal réew mi, salaamal réew mi, sutural réew mi, mboolem fu Gambia nekk te def di liggéey di ut, yal na fa Yàlla def jàmm. Rawatina nag Gambien yi nga xam ne macha Allah, macha Allah, macha Allah, ñu ngi si biti, yal na leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñu ngi ñoom bu réew mi demee rek du ma tàyyi di ko wax, ñoom la. Bu réew mi demee bu baax a baax a baax, ñoom la, ndax réew maa ngee dem te jógu leen si benn yoon. Yéen a jàpp ba mu dëgër, di jàpp bu baax, di jàppale réew mi, di aar réew mi, di sàmm réew mi. Kon yéen ñi si biti, yal na leen Yàlla defal jàmm, waaye xaas bi yal na ko Yàlla sotti ci réew mi, barke weeri koor gi. Buñ fa jógee di jël nuyu kilifa diine yi, di sàkku si ñoom ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax, ndax seen ñaan mooy demal réew mi, dañu demal ñun mii toog. Di ñaan yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Suñ jógee foofu ndeysaan di seet ndeysaan suñ doom yooyu nekk ci SOS bi, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ndeysaan ñi leen yore te di leen sàmm, yal na leen Yàlla may doole ba nga xam ne di ngeen mun a ànd ak ñoom. Suñ jógee foofu ndeysaan dem seeti suñ mbokk yooyu nga xam ne ndeysaan àddina rek lu ko noonu Yàlla suñ borom nu ko neex lay daxañee àddina. Ndeysaan ñi nekk ci tànka tànka bi di leen seet, di wàcc, di leen jox seen wàccuwaay, di seet, yal na leen Yàlla may jàmm, rawatina ñi nga xam ne ñoo leen a seet. Ndeysaan, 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 fa tubaar fakalla, masàlla, di seet ñëpp, di seet ñëpp, di siyaare ñëpp ci barke weeri koor gi. Tey ñaan yal na Yàlla nangu koor yi te jéggal ñu bàkkaar yi. Duñ si jóg nag, ndax saa su nekk rek nii la ñoo def. Weeri koor moom weeri yërmande la. Man suufee bi su ma jógee rek ànd ak suma xale yi, ñun nii rek lañ koo defee. Fi mu nekk rek tey nag moom fa tubaar fakalla, masàlla, ñu ngi nii si Kunkujang. Fa tubaar fakalla fa lañ nekk nii, ñëw seet si ki nga xam ne mooy Jeynaba. Jeynaba lañ seet si. Jeynaba Saane. Fa tubaar fakalla, masàlla, Jeynaba Saane lañ seet si tey, ñëw siyaare si ko si weeri koor gi. Ñu bëggoon a toog rek ñu waxtaan ak Jeynaba Saane tuuti rek. Ndeysaan, Jeynaba, na nga def?
Maa ngi fi.
Naka waa kër?
Ñu ngi fa.
Naka xale yi?
Ñu ngi fa.
Ah, yow day Saane, Saane nga sant de.
Waaw, Saane laa sant.
Dafa mel ni man maay sa baay de.
Waaw, noonu la.
Kon d'accord nga?
Waaw, d'accord naa.
Yow yaa poli. Dafa mel ni yow yaa poli, man maay seen baay de.
Waaw, waaw.
Mbaa yaa ngi si koor gi?
Waaw, maa ngi si koor gi.
Ah, joolaa yi mënuñoo oor de.
Lu tax? Joolaa ñoo dàq koor sax.
Déedéet, déedéet waay.
Ñoo dàq koor.
Ndeysaan, ndeysaan. Nga ne ko ñoo dàq oor de.
Waaw, waaw.
Naka nga def nag, Jeynaba?
Maa ngi nii, maa ngi nii rek.
Naka xale yi?
Ñu ngi fi.
Naka waa kër?
Ñu ngi fi rek.
Déwénati leen.
Ñu fekkee ni déwén déwén.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi.
Ñu fekkee ne déwén déwén.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi.
Amiin.
Yàlla may ñu fekkee at yu bari.
Amiin, amiin.
Koor yi jégal ñu bàkkaar.
Amiin, amiin.
Barke weeri koor.
Amiin, amiin.
Ah, amiin. Jeynaba, Jeynaba, na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, dama bëggoon ñu waxtaan tuuti rek.
Waaw.
Ndax xam nga suube bi moom lii nii la ñoo def koor gi, dañoo dem si ñu seeti suñ nawle yi. Ku si mel ni yow mi toog, toog toog bu jekk bi, ñu ñëw seet si la pour mun a waxtaan ak yow, siyaare si leen si koor gi, ñëw seet si leen. Yaa, yow Kunkujang nga dëkka?
Waaw.
Fii nga juddoo?
Waaw, fii laa juddoo.
Macha Allah, macha Allah, ndeysaan, ndeysaan. Fii nga juddoo ba em nii?
Waaw.
Jeynaba mu ngi sëy?
Waaw, maa ngi sëy.
Ah, yaa ngi sëy?
Waaw.
An sa jëkkër?
Sama jëkkër mu ngi si néeg ba.
Ah, moom mu ngi si néeg bi.
Waaw, waaw.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, ñu ñëwoon nag tey rek pour bëggoon a waxtaan, ndax nii lañ koy defee saa su nekk, fa tubaar fakàlla, macha Allah, ndax lii la Yàlla daxañ àddinaam, nii la ko Yàlla def séddalee, nu ko neex la ko defee, macha Allah, mu neex ñu neex dañ koy nangu, mu naqar dañ koy nangu, ndax ñun jaam lañ, jaam noonu lay demee saa su nekk. Waaw, ñu bëggoon rek, ndax li tax ñu ñëw fii tey seet si la, dañ bëggoon rek pour ñu waxtaan ci yow tuuti rek. Waaw, Jeynaba, dama bëggoon pour ñu, ndax Jeynaba am na doom?
Ak déedéet, amagoo doom.
Amaguloo doom?
Waaw.
Yal na la ko Yàlla wërsëgal.
Amiin, amiin.
Yal na la ko Yàlla wërsëgal.
Amiin.
Barke weeru koor. Amiin. Waaye maa ngi gis ñaari xale yu jigéen fii de.
Waaw. Ñooñu, man maa leen yore.
Ah, yow yaa leen yore?
Waaw.
Ah, yow yaa leen yore?
Waaw.
Ku leen jur ñoom?
Ñoom seen yaay ñu ngi fii.
Ah, seen yaay ñu ngi fi?
Waaw.
Ah, yow yaa leen yore?
Waaw, man maa leen yore.
Si yow lañ dëkka?
Waaw.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Xale yooyu, Jeynaba, naka ngaa def na, yow sa jëkkër lu moo liggéey?
Kii lay liggéey, day tabax.
Ah, dafay def bloc?
Waaw, bloc, waaw.
Ah, bloc la day def?
Waaw.
Ah, waaw, waaw, waaw. Moom bloc la day def.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jeynaba, yow nag moom, looy liggéey léegi léegi nag?
Ah, man de damay fóot.
Ah, yow fóot nga dee def?
Waaw, fóot laa def.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, fóot nga dee def.
Waaw.
Ba am nga si customer yu xala bari tuuti?
Ndax am naa la?
Ndax am nga si ñi nga xam ne sax, am nga si ñi ngay liggéeyal lu bari tuuti?
Déedéet, bëriwul.
Bariwul.
Xam nga dangaa feebar moo tax.
Ah, waaw.
Waaw, dangaa feebar, dangaa jàpp ñaari nit rek jeex na.
Ndeysaan.
Naa faj sama soxla.
Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Naa jëndal si xale yi.
Waaw.
Xale yi dañuy jàng.
Waaw.
Na jox leen seen lunch.
Waaw.
Waaw, ak li ñuy fay école daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Yow li xale yi di jàng noonu, xale yi jàng, ku leen yore si ñuy, ku leen yóbbu si school bi?
Man maa leen di yóbbu.
Yow yaa leen yóbbu?
Waaw.
Xale bi dafa mel ni kii ma gis ni ay 8 at, 9 at lañ am de.
Waaw.
Ñuy bari wala?
Waaw, am na koo xam ne danga koy yóbbu, am na koo xam ne duma ko yóbbu. Waaw.
Lu tax doo ko yóbbu?
Li tax duma ko yóbbu?
Waaw.
Moom léegi mag la.
Ah, moom mun naa demal boppam.
Waaw, mun na demal boppam.
Ah, waaye keneen ki moom moo yaa ko dee yóbbu?
Waaw.
Waaw, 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 wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, fóot bi nga dee def noonu, si foofu nga dee jàppalee xale yi?
Waaw, foofu laay jàppalee xale yi.
Ak sa bopp?
Sama bopp.
Te nga ne taxut a am lifin yu bari.
Waaw, ñaar rek laa am.
Ñaar rek nga am?
Ñaar, ñaar. Ñaar fóot rek laa am.
Ñaari fóot rek nga am.
Waaw, waaw.
Waaw, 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 ndeysaan, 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 ndeysaan. Xale yi, ndeysaan, kon niñ ko sañee wax rek, macha Allah, macha Allah, kon Yàlla ba léegi rek li ndeysaan, àdduna moom suñ borom lu ko neex la dee defee jaamam, macha Allah, ndax xam nga bu toogee yor ñaari fóotam yooyu, ndeysaan, yore si njabootam googu noonu, te mun a njabootam googu sa doomi rakka lañ wala sa doomi mag lañ wala sa doomi mbokk lañ?
Sama doomi rakk la.
Sa doomi rakk lañ?
Waaw.
Ñoom ñaari xale yu jigéen.
Waaw.
Mu yore leen noonu, te loolu la Yàlla dogal, xale yi di si dem school. Daal dégg ngeen ni ko waxee, waaw, moom mooy yóbbu kenn ki, keneen ki mooy demal boppam, di keneen ki mag na. Fa tubaar fakàlla, macha Allah, àddina moom nii la mel. Waaw, ma ne ko àddina moom nii la. Waaw, Jeynaba, dama bëggoon pour ñu dellu gannaaw tuuti si waxtaan bi. Li la dal nii ba tax ngay si maa ngi waxin la nag, déggin la laaj. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Ba tax ngay dox doxin bu métti bi, macha Allah. Danga ko judduwaale wala?
Déedéet, dama daanu si escalier.
Da nga?
Daanu, dama yéeg, dama daanu si escalier.
Ah, da nga daanu si escalier.
Waaw, waaw.
Ah, waaw, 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 waaw. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Ah, bi nga daanoo noonu daal.
Waaw.
Foofu la fàqee ko.
Waaw.
Bi nga am ñaata at la boobu, yaa ngi mag wala yaa ngi nekk xale?
Boobu maa ngi amaguma kii sax, boobu sëyaguma sax. Boobu man xale bu ndaw laa.
Xale bu ndaw nga.
Waaw.
Ndeysaan. Waaw, massa. Waaw. Ah, loolu la Yàlla dogal. Donc loolu la Yàlla dogal. Am na ku daanu te fekkewu ko. Waaye yow boo demee ba daanu.
Waaw.
Ba Yàlla dogal tey, booba sëyaguloo, ba Yàlla def may la, wërsëgal la borom kër.
Waaw.
Indi la sa doom yi rakka yi ngay téye leen. Kon xam nga suñ borom li mu yor jeexul. Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan. Waaye dundoon nga ko ay ñaata at? Feebar boobu, méttit boobu, ñaata at nga ko dundoon?
Loolu yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Ndeysaan.
Waaw, yàgg na.
Yàgg na. Yàgg na.
Yàgg na. Du ma la mën a wax ñaata at la. Waaw. Dafa yàgg trop.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan. Waaye ba nga jógee si noonu, bi Yàlla mayee tane, léegi bant bi nga yore di doxee nii.
Waaw, bant bi laay yore.
Waaw.
Di dox di def sama soxla.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Ndeysaan, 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 noonu la, noonu la, noonu la. Waaw.
Bant bi moo may dimbale. Waaw, bant bi moo may dimbale.
Waaw.
Waaw.
Dafa mel ni soo yorut bant bi doo dee mën a dox de.
Déedéet.
Foo jaar ànd ak moom.
Waaw.
Waaw, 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 waaw. Noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Waaw, mbaa yaram bi léegi léegi duy métti lool si fóot bi ak ci yorini xale yi?
Ankay, yenn saa yi day métti sax. Day métti de. Waaw.
Massa.
Day métti, xanaa nga jëndi garab, nga naan mu xaw a calmer tuuti.
Yaram bi.
Waaw. Ak tànk yi sax, yenn saa yi day métti.
Day métti.
Massa. Muy suuf si biir nii.
Si biir.
Métti, waaw.
Massa, massa, massa. Ma ne ko àddina moom nii rek lañ koy def, nii rek la dee demee, ndax moom àddina moom moo mel nii. Ndax jaam moom li ma wax rek, mu neex da ngaa muñ, mu naqari da ngaa muñ, sant ba pare rek teg ci nag sant Yàlla, julli ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tubaar fakalla, macha Allah. Waaw, ñu ñëwoon nag dañ la seet si, seet si bi li ko waral, weeri koor la. Xam nga ñun weeri koor programme bi ma def muy Suubee bi rek dañ koo def weeri koor, dañoo ñëw seet si ñu baax ñu mel ni yéen, fa tubaar fakalla, macha Allah. Seet si leen. Waaye bëggoon naa bala ñoo dugg si teraanga weeri koor gi, dama bëggoon pour nga wax ma lan nga xam ne lu la jaaxal ak lu la métti daal si sa dundin. Loolu laa bëggoon pour nga wax ma. Ba pare nga bëggoon nga waxtaan ak man. Waaw. Dieynaba Sané.
Waaw. Lu ma jaaxal moom.
Waaw.
Fi mu nekk nii, da nga sëy.
Waaw.
Waaw, xam nga sëy sutura la.
Waaw, waaw, waaw.
Sëy sutura la.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga am.
Waaw.
Yenn saa yi doo am.
Dëgg la.
Waaw. Lu nga amul.
Waaw.
Nga góorgóorlu defal sama bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Waaye di nga dee mun a dem marché?
Déedéet.
Doo dee mun a dem marché? Ku la dee demal marché?
Sax da ngay yónnee.
Ah, da nga dee yóbbante.
Waaw.
Waaye mbaa duy jafe léegi léegi ba nga soxla te doo mun a, ki ngaa yónni su amee jot, léegi léegi am itte moom it, soo ko gisul noo dee def?
Ah, li ngay def, nga jënd si kii yi, xaw ma nu ñu koy waxee, nga jënd si kii yi, xaw ma nu ñu koy waxee, si bitig bi. Si bitig bi.
Waaw.
Nga jënd ay kii, xaw ma yàpp kii yooyu.
Corned beef bi.
Waaw.
Mooy yàpp kii.
Waaw, waaw, nga def ko. Waaw.
Ah, moom nga dee mujjee jënda.
Waaw.
Soo gisul ki ngaa yónni.
Waaw.
Nga jënd yàpp corned beef bi.
Waaw.
Waaw.
Nga def ko soos rek, ñu lekk.
Waaw, léegi-léegi nga ne tànk bi daf dee métti léegi-léegi.
Waaw.
Waaw. Xanaa dañ la mus a wax ne la tànk bi dafa need opération wala dafa need leneen?
Ah, pour ñu def, ankay. Waaw. Waaw, ankay, wax nañ ko.
Wax nañ.
Pour ñu defaraat ko, waaye xam nga, aw ma xaalis moo tax. Waaw, aw ma xaalis.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne xaaral ma jël beq bi.
Ndeysaan.
Ma góorgóorlu def sama soxla.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la Sané, dëgg la Sané, dëgg la Sané. Ah, waxoon nañ la ko ne da nga war a di fay.
Waaw.
Pour ñu toppatoo ko.
Waaw, ñu defal ma ko.
Waaw, ñu defaral la ko. Moo waral léegi léegi nga koy yëg.
Waaw.
Métit bi.
Métit bi, waaw. Waaye aw ma xaalis moo tax.
Yàlla baax na. Ma ne ko fa tubaar fakalla, macha Allah. Suñ borom lim am du jeex. Macha Allah, suñ borom lim am du jeex. Te duma tàyyi di ko wax, duma jóg di ko wax. Ndax Gambian moom bari nañ bari goo xam ne ci mbaax ak laabiir ak xol bu rafet ak teraanga. Macha Allah, ndax yéen moom saa su ne rek suma soxla ak suma itte yéen laa koo wax, ndax xam naa ni ngeen mel ci ñu ni neen, rawatina programme yi Suubee bi bii fu mu àgg tey, yéen yéen a ko fa àggal, yéen yéen a ko fa àggal, ndax ñu ni neen la. Wàccu leen gaal gi benn yoon, lu rafet rek ngeen ay def. Te saa yu ma amee méttit daw si yéen, yéen a ma dee jàppale. Saa yu ma amee jaaxle daw si yéen, yéen a ma dee jàppale. Kon su ma amatee méttit bu mel nii, maa ngi tàllalaat suma loxo di leen ñaanaat teraanga jooju, ndax weeri koor yi daaw yéen a ma jàppale woon. Macha Allah, yéen a ma jàppale woon, jàppale boo xam ne ca Jeynaba Sow maa ngi leen a jërëjëf. Ndax Jeynaba Sow teraanga jooju noonu muy weeri koor yi last year bi tax na ndeysaan, moom ndeysaan dama ko dee wax sax ne ko xaalis bi moomuma ko, yaay ko moom. Lu moo def rek ndeysaan am ngor goo xam ne Suuna, maa ngi dem si banque bi, ma ne ko billaay Sow, da nga baax rek, waaye su doon man it doo ma dégg. Waaye moom lu moo def man lay call ne ma Suuna lii laay def, Suuna lii laay def. Ndeysaan, ndeysaan, lépp yéen la nag, yëpp yéen la, ndax man suube bi mi toog suma dërëm demu si, kon yëpp yéen la. Ci barke weeri koor gi ngeen ko defoon muy last year. Maa ngi tàllalaat suma loxo di leen ñaanaat, ndax ki ma toogal nii dégg ngeen bu baax li mu wax. Dafa nekkoon si opération, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye ba mu fajoo dafa am lu des, mu am loo xam ne daf ko war a continuer, waaye loxoom jotul gannaawam, amam dafa néew. Tey jigéen, tey jigéen, li ma waxal nag, jigéen ñi ñoo teraanga ji su yaatoo ba yaatu rek jigéen ñi la, ndax man li ma wax xam naa ko bu baax a baax a baax. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, kenn du ñun ci mbaax ak yërmande ak jàppale. May tàllalaat suma loxo rek di leen waxaat ne leen pour ngeen jàppale Jeynaba mi ma toogal nii, Jeynaba Sané mi ma toogal nii, macha Allah, ndax li mu wax nii daw na yaram lool, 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 lool. Waaye am naa si yaakaar nag, ndax ndeysaan, ndeysaan, am naa si yaakaar, ndax xam naa doomi aadama yi kenn du yoom ci lu baax. Kon am naa si yaakaar ci suma joolaa bi nga xam ne suma doom la, maa ngi toog ak moom. Am naa yaakaar bu baax, ndax yéen mbaax bu dee yéen ak yërmande ak jàppale, kenn du yéen. Waaye soo ko munee fàttaliku, xaalis boobu ñu waxoon la, mun ngaa fàttaliku ñaata la?
Fàtte naa.
Fàtte nga?
Waaw, xaalis boobu ñu la waxoon.
Waaw.
Fàtte naa.
Fàtte nga?
Waaw, fàtte naa.
Waaw, waaye ana kayit yi?
Déedéet, joxuñu ma kayit.
Joxuñ la kayit?
Déedéet.
Ñoom dañ la
Ñoom dañ ma wax rek, ñu wax ma xaalis bi.
Waaw.
Ma ne, ah, man de fi mu nekk nii xanaa nga dellu ginnaaw. Waaw, aw ma xaalis.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Waaw.
Dafa yàlla yàgg wala yàggul?
Yàgg na tuuti rek.
Yàgg na tuuti.
Waaw.
Waaye kayit yi lopitaan yi yaa ngi ko amee?
Na de, instant yii de, su ma la waxee di nga, su ma ko teg sax, soo ma ko laajee di nga la ko won sax.
Waaw, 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 waaw.
Ndax dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Waaw.
Dafa yàgg. Waaye bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi, ni ma ko waxee rek, du ma tàyyi di ko wax, ndax àddina moom noonu la. Waaw, ndax nit moom am na lu bëri bugg a defal nit lu baax, waaye fa mu ko jaarale pour def ko la gisut. Waaye ndeysaan, ndeysaan, man moom xam naa leen, ndax ku si mel ni yéen, programme bi moom yéen a ko téye, bu demee rek yéen la. Te fu ma toll tey ci suube bi, programme bi yéen la, yéen a ko jàppa. Di leen dékkaat loxo rek ni barke weeri koor gi pour ngeen jàppa si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Macha Allah, macha Allah. Ma ne ko pour ngeen jàppa si bu baax, rawati nga xam ne suma doom yooyu nga xam ne suma doomi pël yooyu nga xam ne ñu ngi ci àddina bi, Gambien yu baax yooyu ak suma doomi mbokkaam yi mel ni suma doomi joolaay mbokka yooyu nga xam ne ñu ngi ci àddina bi te yéen a nekk ak ñun. Waaye léegi-léegi nit bugg a def lu baax te amul fu mu ko jaarale. Teraanga defal Yàllaa ngi nii, soo defal Yàlla, Yàlla delloo la ko. Kon ñu ngi leen a won, ñu ngi tàllal suñ loxo rek di leen won ne leen, suma doom ji toog, ndeysaan, ku ko ittewoo la, ku ko ittewoo la, ndax sax dafa am lu ma bëggoon a def, waaye man ngir maane tax sax, waaye dama bëggoon a jël ngeen xool ni moo doxee, waaye ndax doxinam métti na lool. Ndeysaan, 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 waaye loolu la Yàlla dogal. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, fa tubaarkalla, macha Allah, sant bu baax. Waaw, waaye du ñu jógee rek, ndeysaan, ndeysaan, di leen wonaat rek ne leen programme bi seen yëf la. Ba pare di leen wonaat ñu ngi beesalaat suñu ndokkale weeri koor ci yéen, ndax ñoo bokk, ñu ni neen la, gaal gi ñoo ko bokka. Fa tubaarkalla, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Naka sa jëkkër moom? Sa jëkkër mbaa mu ngi góorgóorlu sa boor bu baax?
Ah, ñu ngi góorgóorlu, waaw, ñu ngi góorgóorlu, waaw.
Mu ngi góorgóorlu.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ana mbokkaam yi, ñoom ñu ngi fi?
Waaw, ñu ngi fi, waaw.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, moom bloc bi la dee def noonu.
Waaw, waaw.
Moom bloc bi la dee def.
Waaw. Bloc boo xam ne tey nga dem, suba doo dem.
Waaw.
Waaw.
Tey nga dem, suba doo dem.
Waaw. Xam nga liggéey Gambie moom noonu la.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, waaw.
Tey nga am, suba doo am.
Waaw.
Waaw, mool de la.
Waaw.
Ma ne ko bloc day noonu la. Tey nga am, suba doo am.
Yal na Yàlla may ñi waaj a samp ak ñun ñi nga xam ne amaguñ, ñun ñëpp ñu am.
Amiin, amiin.
Waaw, ba ñiy liggéey ñoom ñëpp am.
Amiin, amiin.
Barke weeri koor gi.
Amiin, amiin.
Ma ne ko loolu yomb na Yàlla.
Amiin, amiin.
Yomb na suñ borom.
Amiin.
Macha Allah, waaye am nañ si yaakaar.
Amiin.
Li wax ak doomi aadama yi, am nañ si yaakaar.
Amiin, amiin.
Waaw, ma ne ko am nañ si yaakaar. Naka koor gi nag, yaa ngi si koor?
Waaw, maa ngi si kaw. Waaw, maa ngi si kaw. Man tam maa ngi lay ñaanal.
Ah kay.
Maa ngi lay ñaanal Suuna.
Waaw.
Ak ñi nga àndal yëpp.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Fii laa yem ak yéen.
Ndeysaan, ndeysaan. Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Ndeysaan, ndeysaan. Kontaan nañ.
Waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Waaw, waaw.
Tey nag dañ ñëwoon nag seet si la, waaye dañ la indil loo xam ne dañ bëgg su ñëwee bañ ko teg fii, ñu doog la koo wax. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, su doomi jàmm.
Waaw.
Waaw, tey nag dañ la indiloon sukuri ndogu.
Waaw. Kontaan naa. Kontaan naa trop, trop. Waaw. Kontaan bay jooy.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, Suuna. Man de dafa am lu ma jaaxal. Yenn saa sama tànk da ngay dem fóot.
Waaw.
Su ma fóotee du ma mun a jóg sax.
Ndeysaan.
Xale yi sax ñoo may jóg kii sax.
Ndeysaan.
Ñoo may yëkkati. Nga kii, nga jóg taxaw. Yenn saa sama jëkkër, oh, sama jëkkër baax na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama jëkkër baax na. Baax na trop, trop, baax na trop.
Ndeysaan.
Yenn saa yi su guddee kii bi day, sama tànk bi day métti. Di métti, day métti, di métti, di métti.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di métti.
Ndeysaan.
Mu jóg, mu yëkkati ma.
Masa, masa, masa.
Yëkkati ma.
Masa, masa.
Sama yaay, sama jëkkër ku baax la.
Masa.
Yëkkati ma. Mu def na lu may def. Solote na.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu la.
Muñal, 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 muñal. Muñal, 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 muñal.
Soo leen ma dimbalee sax.
Ndeysaan.
Si xaaj na dem faju. Na dem faju. Waaw, loolu laa bëgg.
Ndeysaan.
Ngeen dimbale ma.
Masa, masa.
Waaw.
Masa.
Ngeen dimbale ma dem faju. Waaw.
Masa, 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 masa. Ndeysaan, masa, dégg nga. Masa, masa. Masa, masa, waaw, mënal bopp bi tuuti. Masa, masa. Bàyyil jooy, bàyyil jooy, bàyyil, bàyyil jooy. Noonu la, noonu la. Waaw, bàyyil noonu, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Sant. Waxal alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, bàyyil noonu, wàcc, waaw, baax na, baax na. Nii la, nii la, nii la. Waaw, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Waaw, ki am métit nag, noonu la, noonu la. Dana ko àddina moom. Ko àddina moom noonu la saa su nekk rek. Ma ne ko noonu la rek, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Wax dëgg neex Yàlla. Ñu jógee rek di leen tàllalaat loxo te di leen wonaan rek ne leen ñu ni neen la. Ma ne ko ñu ni neen la, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Àddina moom loo gis rek ñu ni neen la, te ñun ñoo koy mun a fajal suñ bopp, suñ biir. Kon lii, ndeysaan, suma doom ji toog wax ko ni, Saane wax ni, li ñu ngi leen koy bàyyee, di leen ko bàyyee ndax métti na, ndeysaan. Ndeysaan, su toogee di fóot sax, ndeysaan, waxal na ko boppam. Xale yi, ndeysaan, ñooy xëcca ñoddi ko. Mu ne jëkkër ja, bu tëddee du mun a toog, du mun a tëdda. Ñun dañoo tëdda rek, macha Allah, laaw la cat, macha Allah, rek nelaw. Moom nag, àddina noonu la, loolu la ko Yàlla sédd. Moom su tëddee da jóg, mu ne ndeysaan jëkkëram baax na, macha Allah, yal na gën a baax, yal ngeen yàgga. Barke weeru koor gi, yal ngeen yàgga. Waaw, jërëjëf, sa jëkkër yal na ko Yàlla fay. Barke weeru koor gi, jigéen day lii nga sàkku ci góor, mu baax ba nga yëg ko, mu baax a baax ba nga yëg ko, macha Allah, macha Allah. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ma ne ko lii moom, li nga wax noonu moom, daw na yaram. Waaw, daw na yaram, waaye àddina noonu la. Waaw, waaye nag dañ la indiloon sukur. Sukur biñ indi nii, suma yaayi géer moo ko indi. Suma yaayi géer moo def lii, muy Kati Joox Samba, séeri oncle Amadou Samba. Suma baayi géer ak suma yaayi géer. Suma yaayi géer nag moo def lii. Yàgg ngaa def sax taraanga, naam.
Xakay, ndax yàgg ngaa teral jaam ñi, bu dul programme yi Suu Baby amut. Dëgg neex Yàlla. Waaw, bu dul suma programme amut, waaye lii boo koy def, man nga bugg a jàppale, man Suu Baby. Ndax anti Kati, suma yaayi géer, yow yàgg ngaa def lu baax, macha Allah, ci réewi Gambia. Ba ma dooree programme bi, ba Yàlla defal ma ko ca at ba ma ko dooree, danga ma njëkk a call téléphone, ñaanal ma, kontaan, wane sa kontaande, jàppale ma si ñaan ak waxal. Te yàgg nga maa waxal, te yàgg nga maa gàgganti bu lii amut. Kon yow anti Kati, jërëjëf, gannaaw jëf. Jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Ndax nit ku baax nga, nit ku riis nga, nit ku am personnalité, nit ku diiñ nga. Ndax xam naa li ma wax, xam naa ko. Ndax lu baax rek nga laa séqoo yow, te lu baax rek nga may waxal, te lu baax rek nga may gàggantil, di ma jaar noonu naan ma defeel nii, defeel nii. Te bu la neexoon du la si fekk. Waaye yow anti Kati, suma yaayi géer, yaayi sukay, mi nga xam ne suma waa jooju borom birthday boobu noonu last week, wax naa ne weer bi yëpp sa weer la, yow yaa moom birthday yi, weer bi yëpp yaa ko moom. Man bër bu set rek dafa doon sa birthday si yow. Macha Allah, may gërëm nag sa mag jooju nga xam ne ba ma dajeek moom, ndeysaan, keroog traffic light, ndeysaan, mu ne ma: "Suuna, sa xarit bi de tey la birthday am, seen ma nombre bi foofu nga barke bi, foofu la ko Yàlla jaarale." Ndeysaan, ndeysaan, muy Sira, fa la ko Yàlla jaarale. Mu ndeysaan, mu jox ma nombre bi, ma dem, ma seen, ma call ko, ndeysaan, call anti Kati, far Yàlla jaarale fa teraanga ji. Anti Kati ekkati xaalis bu bari jox ma ko ci enveloppe, ne ma: "Suu Baby, dama bëgg nga jàppale ko nii next week sa programme bi moo nekk nii." Mu jënd saaku sukur bi ak saaku maalo bi ak bi galoni diwlin ak pompiteer ak liñoŋ. Anti Kati joox ba pare, ma teg si 2000 ravitaillement pour sa sukuri ndogu. Anti Kati joox moo def lii, Séeri Amadou Samba baaxkat bi nga xam ne lu baax rek laa def ci réewi Gambia. Macha Allah, laaw la cat. Li ma la wax rek, waaw, saa yu nekk wax ko sa doom bi ne ko ñun géwél ñi nama nañ sa baay, ndax suñ egsee, macha Allah, moom rek ay def loolu ci réew mi. Suñ ko wëree di ko ñaan teraanga ju bëri, daf koy génnee jox ñu ñun 90 nit ñu séddoo. Loolu su koy def mbaaxam la, ndax mënoon naa wax ne yéen ak maa xëcc, yéen ak maa ñoddi, yéen ak maa taxal, wala yéen ak maa def ni. Billaay, Uncle Arnold du ko def. Bëñ ba ngay gis muy ree kontaan, ndeysaan, te xam ne li mu yor yaakaar googu lañ gis si moom, moo tax ñuy koy topp. Ndax àddina noonu la, ñun dem ñu ngi yaakaar ci kooku topp ko. Kon moom tamit ñu toog nii, moom tamit yaakaar ci yéen moo tax muy wax itteem. Te xam naa ne su neexee Yàlla, incha Allahu rabbi, dinañ ko faj. Te am naa yaakaar ne anti Kati bu seetaanee soo bi géggal yi, óor na ma ne ma teraanga moo ko fiy njëkk a def ci moom. Ndeysaan, rawatina nag suma boos mi nga xam ne Fatou Touré, kenn du moom. Ndeysaan, bu déggee li yaramam ay daw si, ndeysaan, mu jóg ci taxaw si nam ci daan taxawee. Waaye anti Kati, maa ngi la naan jërëjëf, di ñaan suma géer googu noonu, macha Allah, borom ree ju rafet jooju, yal na ko Yàlla may borom kër barke weeri koor gi. Tey nag ak Suu Baby ñoo la indil nag sukur si ak liñoŋ bi, tegal la si ravitaillement bi 2000 angale. Waaw, bugg rek nga kontaan.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf, naa leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Li ngeen indi nii.
Ndeysaan.
Naa leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Naa leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Yàlla ñu fekkee déwén déwén.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ñu fekkee déwén déwén.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw kay.
Amiin yaa rabbi.
Waaw kay.
Jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, man tam kontaan naa.
Waaw, kontaan.
Naa leen gën a kontaan.
Ndeysaan.
Yéen ñi indi na ravitaillement bii.
Ndeysaan.
Naa leen gën a kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, naa leen gën a kontaan.
Ndeysaan.
Waaw. Mais soo leen demee rek ngeen wax amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin rek. Amiin rek ngeen di wax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw kay.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin. Waaw, moom xam nga sax, waaye dafa mel ni weeri koor gi nag daf ko gën a jàpp. Xam nga joolaay nag niñ ko sañ a wax, waaw, amul duñ ko sañ a wax sax, ñun ñooy seen baay, ñun séeréer si, waaw, ak pël yi, ñoom koor nag dañ si mënul lu bari lool. Waaw, ma ne ko koor moom mënuñ lu bari lool. Suma waajaa nga ekkati loxoom ba moom nangu wut, moom pël la, du nangu om si béy bi. Waaye moom di nga nangu de, yéen ñun séeréer yi ñoo leen gën a mën a oor. Pël ak joolaa moom foo ko gis moom xam na du ñuy mën a oor. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye àddina noonu la, ndax ñu ni neen la. Ma ne ko àddina noonu la, ñu ni neen la. Wax dëgg neex Yàlla, macha Allah, macha Allah. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, di jaar noonu rek di leen won ne leen weeri koor gi nii rek lañ ko dee defee. Waaw, koo xam ne rek, waaw, am na loo xam ne yaa ngi ko si bugg a def it, mun nga koo def. Ndax man Suube bi, soo ma soxlee, suma nomba du tee pour nga am ko, ndax yéen a ma gën a xam. Man comme cala mun a rek seen biir, macha Allah, macha Allah, law la cat comme cala mun a, ndax noonu la àddina. Waaw, si ndax fi mu nekk nii ñaari week yi wéy na, ñu utali yeneen ñaari week yi des, nii rek lañ koo defee, dem seeti ñi ñu Yàlla boolee, ndax ñu ni neen la. Boo mënee mënut ba tey ñu ni neen la, dem seeti ñi ñu Yàlla booleel, yóbbul leen ay teraanga weeri koor gi, ndax weeri koor moom lu si def rek, lu si nit def rek, Yàlla nga ko defal. Waaye maa ngi faa jaar rek tey wax suma waajooju Séeri Amadou Samba boobu noonu, antikati jox suma yaay géer ay suksin, ma ne ko yaay suksin, suma xarit boobu, borom smile bu nice boobu noonu, yaayi Kaaba, macha Allah, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal la, teg suñ borom, yal na teg sa njaboot si yoonu siraatal mustaqim. Barke weeru koor gi, yal na barke topp sa njaboot gi, ndax nit ku baax nga, lii yëpp yaa ko génne def ko ci bés bi. Waaw, ndax dama dee gégé léegi sama gënu jël ñaari nit boole, waaye bu ma demee nag ne ma Suube bi am jàppee ko next week si programme bi, te macha Allah, wax dëgg neex Yàlla rafet na lool, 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 lool. Antikati jërëjëf, jërëjëf. Waaye nag balaa jërëjëf gi yëpp dañ koo jël jox ko nga xam ne mooy suñ papa, mooy suñ baay, mooy suñ xarit, muy oncle Amadou Samba baaxkat boobu nga xam ne moo la ñemeloo. Boo ñemee tey wala buñ la séenee tey rek, macha Allah, ndax moom la, ndax moo la téye ni sata la njàpp, téye la bu baax a baax a baax a baax a baax, tiitalu la, yóbbuwut sa fit, ragalloowu la benn yoon. Waaw, ku la gis, macha Allah, fekk la sa kër, xam ne jeeg piir, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, moom lañ la fekk, ndax macha Allah, ni mu la war a téye la la téyee. Ñuy fay jaar di leen gërëm ñoom ñëpp, mbokki oncle Amadou yëpp ñu ngi leen a gërëm di leen ñaanal, ndax yéen la, yéen ay njëkke yi, yéen ay goro yi, yéen a téye antikati téye bu rafet a rafet a rafet. Ñu ngi leen a ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax lii seen barke la jógee, macha Allah, muy waa Sambeen, lii seen barke la jógee. Kon ñu ngi leen a ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi, Yàlla sàmm réew mi, aar réew mi, sutura réew mi. Di jaaree noonu nag, ndeysaan, ndeysaan, di seet Gambien yi nga xam ne ñu ngi ci biti, ndeysaan, nekk ci lopitaani biti yi, yal na leen Yàlla wérloo. Ñu nekk ci nga xam ne si kaso biti yi, ñoom itamit yal na leen Yàlla génnee, Yàlla defal leen jàmm. May jaar noonu di seet suma xarit boobu mu ngi ca Angleterre, macha Allah, macha Allah, muy Buuba Touré, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla jógloo, ndeysaan, macha Allah, ndax àddina moom noonu la. Tey nag noonu la, tey nga aye ci métit, wér ëllëg, ëllëg gannaaw ëllëg keneen aye, yal na ko Yàlla jógloo, ndeysaan. Di jaar noonu di seet suma waajooju Mamad Jang, Baye Samba Diallo, suma xarit boobu, du ma jóg si di la ñaanal, yal na sa jàmm bari, yal nga yëg sa bopp, yal nga la Yàlla defal ba nga yëg sa bopp, Yàlla defal la jàmm, Yàlla miy séddale wér ak jàmm ak salaam, yal na la si Yàlla boole. Satu Ngom, du ma la fàtte di la ñaanal, ndax saa su ne ma ñaanal la, yal na Yàlla nangu ñaan gi. Mboolem ku nekk ci métit rek, yal na ko Yàlla saafara. Barke weeri koor gi, suñ borom moo ne ñaan leen ma, ma may leen, tooñ leen ma, ñaan ma, ma baalal leen. Kon Yàlla, yow lañ am, yow lañ yaakaar, yow lañ óolu, yal nga Yàlla faj aajo yi, zahir baatin, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Waaw, kon ma bëggoon a ñëw rek nag, pour ma bëggoon laa laaj lan nga bëgg a waxtaan, ndax fi lan nga bëgg a tëjee, ndax fi mu nekk nii ñu ngi si jeextali programme bi, lan nga bëgg a wax fi mu nekk nii?
Lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Di leen ñaanal rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Di leen ñaanal.
Amiin.
Aw ma dara.
Ndeysaan.
Lu ma leen fay.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Di leen di ñaanal, di leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf, li ngeen def nii, jërëjëf daa, jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Soo leen tëddee.
Ndeysaan.
Nga wax amiin.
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 Amiin, maa ngi leen di ñaanal.
Amiin.
Di leen ñaanal, di leen ñaanal.
Amiin.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi. Allahumma amiin.
Amiin. Maa ngi nuyu sama mbokk jëkkër yi.
Xam nga Joolaa su ooree daf dee mel ni ku gëlëm. Wax naa la mënu leen a oor.
Maa ngi nuyu sama mbokk joolaa yi. Dëgg, waaw, sama mbokk joolaa yi.
Waaw.
Ak sama dëkkandoo yi.
Ndeysaan.
Yëpp naa leen di nuyu.
Ndeysaan.
Di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di leen sant.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Ak sa mbokki jëkkër yi?
Sama mbokki jëkkër yi yëpp naa leen di nuyu.
Ndeysaan.
Naa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Waaw, sa jëkkër roog wax, yéen ñaar ku gën a nopp sa morom, yow la wala moom? Wala yow la?
Ku gën a nopp? Man maa ko gën a nopp. Maa ko gën a nopp.
Yaa ko gën a nopp.
Waaw, maa ko gën a nopp. Waaw, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ak sama borom kër gi, kii borom kër gi, kii Yaa Xadi.
Waaw.
Yaa Xadi, naa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Ak mère bi yëpp naa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Waaw, ak sama yaay yi, sama yaay.
Yaa Xadi, ku moom kër gi?
Yaa Xadi.
Ah, Yaa Xadi.
Yaa Xadi Mi ngi nii, mi ngi nii.
moo nekk mère bi nekk si biir. Mère bi nekk si biir.
Waaw.
Yaa Xadi, maa ngi koy ñaanal.
Ah, yow fi nga luyee nii?
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, fii la.
Ah, yow kon da nga luyee fii?
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ah, kon Yaa Xadi borom kër.
Waaw, Yaa Xadi mooy borom kër gi.
Ah, yéen fii mooy si gannaaw fi ñu nekk nii mooy seen néeg.
Waaw.
Ah, da ngeen fi luyee?
Fii, waaw, ñun ñaari néeg ak saal.
Ah, da ngeen fi luyee.
Waaw. Dañoo luye, waaw.
Dëgg la kay, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la Sarr, dëgg la Sarr. Sa jëkkër moo sant naka?
Caam.
Ah, yow koy yaay madame, yaay Mrs Caam.
Waaw.
Ah?
Naa moom santam bi Sané. Na ma jël santam bi.
Waaye yéen lii dee na de, macha Allah.
Naa jël santam bi.
Moom mu sant Sané, yow nga sant Caam.
Waaw, waaw.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu foor na, loolu foor na lool, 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 ndeysaan, fa tubaar fakalla, macha Allah. Ndeysaan, ñu ngi laa ñaanal, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Sëy bi Yàlla yàggal ko.
Amiin, amiin.
Barkeel ko.
Amiin.
Defal leen jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Barke Alxuraan. Ñu toog ba nga kool ma ne ma Suuna kaay, am naa doom.
Amiin, amiin.
Yàlla mun na ko, barke weeri koor, yal na la ko Yàlla barke weeri koor gi.
Amiin, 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 amiin.
Ndeysaan, kontaan naa trop man Kontaan naa lool, Kontaan naa lool, lool, lool.
tamit. Maa la gën a kontaan. maa la gën a kontaan. Amiin, amiin.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Sant Yàlla ba mu bëri, fa tubaar fakalla, macha Allah. Àddina moom nii rek la. Ma ne ko nii rek la, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Nii rek lañ ko defee saa su nekk. Waaye fa ñu jaar noonu rek, ndeysaan. Waaye fi nga xamee ne nag duñ si jóg, ndax fi mu nekk xam nga di ko waxtu bi teg nañ ndox mi. Waaye sant Yàlla biñ ne manqué na. Muy Bella boobu nga xam ne ñun si moom la ñoo yëngu. Te ndeysaan, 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 di ko advaat, waaye nag fi mu nekk Yàlla def na ba ñu ne manqué na. Sant Yàlla. Waaw, ko yal na ko Yàlla defaat ba nga ñëwaat ba manqué waat. Ndax noonu la. Tubaar fakalla, macha Allah, dañ ànd ak kër gi, dara yàquwut. Waaw, loolu moom dañ koo sante rek, ndax suñ téyee dara mun ñu Yàlla def si barke. Ba léegi sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Muy Bella boobu, su seddee neex, bu tàngee neex, bala moo gën a neex sax nga teg ko sa kër, si laa gën a neex. Yow mi nga xam ne da nga am xew wala takk wala ngénte, waaw, macha Allah, ba tey rek boo ko jënd jee moom luy doy rek doy. Buñ jógee foofu dem fi nga xam ne mooy lopitaan boobu noonu, fa tubaar fakalla, macha Allah, di Innovarex. Ndeysaan, suma rakk jooju du ma tàyyi di ko wax, kii sa yaay Xadi Ndongay yaayam. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla laf cat, fa tubaar fakalla, macha Allah. Waaw, moom la ko Yàlla dénk nun si kaw tali Joosuwang bi. Dañ dee def sax, macha Allah, nga xam ne samedi bu nekk dañ dee def free pour Gambian yi. Loo bugg a test si sa yaram rek, boo demee 9 ba 1 o'clock dañ ko dee def. Yow mi nga xam ne am nga loo xam ne yaa ngi ko ittewoo sa yaram, boo fa demee si 9 o'clock ba 1 o'clock dañ ko dee def ci free. Kon ndeysaan, ndeysaan, Innovarex a ngi noonu, nga xam ne seen lépp a baax. Yow bu fekkee am nga say mbokk moo xam ne yaramam sutante na, soo munta dem sax, boo leen tëggee ni maa waxee nii, man xale yi maa liggéeyal xarañ nañ xarañ goo xam ne comme boyin laa leen tuddee. Da ngaa gis ne ni maa waxee nii, ndeysaan, ndeysaan, dañoo jël nomba bi di ko dóor, muy Moustapha wala Om si bi, kenn du ñoom, dañoo jël nomba bi di ko def ci ron noonu nga di ko séen. Ni maa waxee nii rek, ndeysaan, ndeysaan, boo ko tëggee rek, yow su fekkee mënuloo yóbbu kooku yaramam jagadi, ndeysaan, xam nga rek àddina, ndeysaan, ñoom dañoo daw, gaaw a daw, teel a dem def ca la ca war yëpp, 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 si kooku nga xam ne yaramam dafa sutante. Ndeysaan, fa tubaar fakalla, macha Allah, muy Innovarex, mbokk ndey Fatim Badji boobu, doomi Xadi Ndong boobu, may lay jaar rek, anti Xadi, di la ndokkale si sa takki caat boobu nga xam ne, ndeysaan, ndeysaan, tey la bés bi, may sa, macha Allah, di la ndokkale, di ñaan caqa bi, sëy bi, yal na ko Yàlla barkel, yal na ko Yàlla barkel, barke weeri koor gu màgg gi. Maa ngi laa ndokkale bu baax a baax, suma yaay, suma xarit, caat xoli yaayam, waaye nag dina neex, ndax xam nga caat xoli yaayam buñ koy takka rek, macha Allah, dafa gën a neex, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Suñ jaaree noonu rek dem fi nga xam ne mooy Africell, duñ tàyyi di ko wax, ndax xam nga Africell moom ñoo téye réew yi Gambia, ni sata la jàppukaay, macha Allah, ndax dañoo eewu suba teg million yi si kaw taabul bi, naan leen tëggal leen 792 93 94. Ndeysaan, su may wax loolu suma xel dafa dem ci Pape, ndax xam nga Pape moom di ko mu tëgg ko, waaye weeri koor gi ñeme ñu ñëw def dara la lay tëgg, dañoo ñëw rek waxtaan ak doomi aadama yi nii, ndax ñoom yéen, ñun yéen lañ am, na rafet rek te dal ndànk rek, ndax koor moom loolu la laaj. Ndeysaan, ñu teg million yi ne leen tëggaleen, moo leen tëggee jël ci million yi. Kon waaye kon Africell kenn du ñoom, bu réew mi demee yéen a yóbbu réew mi, yéen a ngi ci jàpp bu baax a baax. Ndeysaan, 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 muy Africell seen network baax na lool, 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 lool. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, li ma leen ko waxoon rek, comme tey ñu ngi woon fii ci Kunkujang, di indi woon nag, seet si woon suma doom ji nga xam ne moom laa toogal, ndeysaan, suma kal bi nga xam ne di ñaan seen jàmm, yal na bari. Di ñaanal Joolaa yépp, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ndax Yàlla sutural leen, aaral leen seen njaboot gi, defal leen xéewal, seen kilifa yi, Yàlla yàggal leen seen kanam. Ak mboolem pël yi nga xam ne suñ nag suñ jaam lañ. Ndax lii dafa neex, foo toogee rek dégg pël ak séeréer ak joolaa ay jaam lañ, ay di kalante, loolu si jàmm la bokka, loolu si sutura la bokka ak si xéewal la bokka. Kon Yàlla mi am jàmm, yal na leen ko Yàlla Séddale. Ndax ñun ñu neen la. Waaw, séddale ko, seet amul kenn nag. Waaw, damaa ñaanal suma mbokk yi, suma jaam yi, xam nga rek du ma si boole beneen. Waaw, om kii ñoom jarul ngeen maa wala ma laal si rek, xam nga dugg si soose yeeg, waaw, li fi nii, bambara yeeg, njaago yeeg, ñëpp, yal na Yàlla def jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm, ndax jàmm si la lépp xej. Fa tubaar fakalla, macha Allah, ma jaar foofu rek di woon ne tey ñu ngi woon fii, ma ànd ak xale yu baax a baax a baax a baax a baax, waaye du ma jaar nag te génnu, du ma tëj mukk te dugguma Amérique, ñeme ñu ma loolu. Di nuyu ki nga xam ne mooy suma waa jooju noonu, Xuja Solo Pilifoori docteur Babou Diop, Xaji Samasa mi nga xam ne suma waa jooju noonu, Tafa Samasa mooy baayam. Fa tubaar fakalla, macha Allah, yal na seen jàmm bari, barke weeri koor gu màgg gi. Di leen nuyu suma mag jooju nga xam ne du tàyyi ci man, muy maam Tamsir Ngom mi nga xam ne moo ma téye ni satala njàppukaay, macha Allah, laaw la cat, ndeysaan, di defar ba mu baax, téye ndeysaan, di defar kër gi, di defar fu nekk. Yow, macha Allah, laaw la cat, yal na sa jàmm bari. Li nga bëgg foofu yaa ko xam, yal na la Yàlla woon lu kawe sa njorta si xéewal gi, barke weeri koor gi, yal na leen toppa yéen ñëpp. Suma mag jànga foofu muy Aysatu Kamara, madame Ndiaye Séeri Koyta, yal na la Yàlla defal jàmm. Jeynaba Kamara, du ma bàyyi di wax loolu ci yow, ndax yow kenn du yow ci man. Yow xam nga loolu, Jey Baaba, yow kenn du yow ci man. Macha Allah, macha Allah, kenn du yow ci man. Foofu rek laay em, ndax xam nga mbokku ndey Awa, mbokku ndey Adja, ndeysaan, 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 yéen kenn du yéen ci man. Ndeysaan, mbokku ndey Masa bi, mbokku ndey Maa Masa, macha Allah ak macha Allah, ndeysaan, yal na Yàlla def jàmm. Maa ngi leen a seet yëpp, di leen siyaare yéen ñëpp, di leen ñaanal, di nuyu suma brother boobu noonu, borom New York, Radi, brother Radi, maa ngi laa nuyu, di la seet. Basiru Njaay, suma waa ji, mbokku ndey Njaay, borom Rasta Garden, maa ngi laa seet bu baax a baax a baax, di leen seet yéen ñëpp, ñoom yaa seeni seen kulli, xam nga rek, ndeysaan, Amérique moom bu ma fa duggee, xam maa tarxiis rek, waaye maa ngi xelay, ndax xelay fattu rek, waaye maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare ci koor gi, di seet ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaye nag damaa jël nuyu gi nag tënk ko jox ko ki nga xam ne moom laa ko war a jox, muy Ajaratu Yaa Faatu Wilaan mi nga xam ne programme bi moo ko téye, yaayi soxna, téye ko ni satala njàpp, téye ko bu baax a baax a baax a baax, fu see suube bi tollu tey rek moom la. Maa ngi laay ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm ak koo xam ak koo xamut. Ndeysaan, ma jaar noonu rek dugga Alaska, di nuyu Xadi Ndaw ak suma yaay jooju, macha Allah, kenn du moom. Ndeysaan, Xadi Ndaw bor baaxkat bu mag a mag a mag boobu noonu, yaa ngi laa seet bu baax a baax a baax, yal na sa jàmm bari. Di seet waa Seattle, ñoom ñëpp maa ngi leen a seet, di seet mboolem fu Gambien nekk, waa Angleterre, buro buro, nuyu naa la, mbokk ndeyu Sankes, ñoom ñëpp di la nuyu nag, ñaan nuyu gi ci boy si yëpp yow laa ko jox, tënk naa ko jox ko buro buro, suma waa jooju noonu, yal na jàmmam bari, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Tey nag moom, macha Allah, li ma sol, comme ni ma leen ko waxee rek, Yaws Creation moo ko ñaw, macha Allah, Yaws Creation mooy ñaw ñaw yu baax yi. Suma waa jooju, suma rakk jooju, suma rakki xol, mbokku ndey yaamaam, doomi Alaaji Fisu Konaate bu baax boobu moo ñaw ñaw yu baax yi. Ku soxla ñaw bi, di nga ko am si Yaws Creation. Soo ko tëggee, nombaam baa ngi nii, macha Allah, macha Allah, di nga ko am si 377 900, 377 900. Yaws Creation moo ma ñawal ñaw bu rafet bi. Suñ jógee foofu rek, comme li ma leen ko dee waxee rek, ñu dem si nga xam ne salon bi nga xam ne ñoo maa defar, macha Allah, ñooy buuri salon yi, téye nag réew mi, téye nag salon yëpp, ni satala njàppukaay, macha Allah, laaw la cat, muy Daadas. Di nga ko am si 2144849, 2144849 mooy nomba yaa jali. Soo ko tëggee di nga am Daadas. Nomba bi mooy ñoom ñooy defar weeri koor gi, nii la ñoo defee ndànk rek. Macha Allah, macha Allah, may nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di seet ñëpp, tey ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Macha Allah, macha Allah. Waaye last week suma xel dafa fattu woon, ndax la ba moo xew jamono jooju, ndax lu ne rek ci réew mi suy xew war nañ cee bokk. Jamono jooju dafa am lu taxoon liggéeyuma week booba. Last week it suma xel fattu ci, muy xale boobu noonu, ndeysaan, xale bu jigéen boobu noonu, ndeysaan, mu jaaree noonu dëddu àddina, am mu la ni ñu mu rey, ñu reyee ko rey bu métti. Waaw, ñun lu xew ci réew mi rek si lañ bokk, dañ see wax, ndax loolu yoon. Waaw, ñu ngi jaar di jaale ay mbokkaam, di leen jaale bu baax a baax a baax a baax. Tey ñaan yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare àjjana, ndax nam demee ak nam amee métti na, daw na yaram. Ak xale bu góor bañ ne ci moom la fàqee koo, moom it la ko dalit métti na, daw na yaram. Àddina nii la, ndax léegi-léegi mu métti ba jaaxal àddina, waaye ñoom ñaar yëpp ñu ngi leen a jaale seen mbokk yi, te di leen wax ne yal na leen Yàlla xare àjjana, yal na leen Yàlla yërëm. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, xale bi foog naa Musumbaala la xale bi dëkka. Waaw, Musumbaala yëpp ñu ngi leen a jaale métit métit boobu xewoon foofu. Di leen wax ne leen masa leen, yal na fa gëj, yal na gëj ci réew mi, gëj ci mboolemi réew, yal na buñ gisati lu mel noonu, ndax daw na yaram te métti na, te rawatina mu dal suñ nawle jigéen, ba pare dal suñ doom.
Daw na yaram bu baax, ñu ngi leen a masawu bu baax a baax a baax a baax. Sa tey nag ñu ngi woon fii si ni ma leen ko waxee, àndoon ak suma xale yu baax yi, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ku si mel ni Moustapha, di ñaanal jàmmam, Yàlla na bari, Yàlla na ko Yàlla defal jàmma. Kenn du moom si man, baax na, tey na, bari na jàmm suma rakka yi. Di ñaanal ki nga xam ne mooy Om si béy bi, calamu na, moom nag ni nga ko gis noonu daf di éeg, yéen a ngi toog, waaye daf di éeg si fiiri courant yi, dem ak a ñëw, di naaw ak a dal, Om si béy bi, waaye moom noonu la ko Yàlla daxañee. Waaw, man loolu laa ko buggee sax, xam nga man suubee bi noonu laa mel, macha Allah, man boo melee noonu nag maa neex. Waaye di leen ñaanal Siré nag moom suma doom ji, suma caat bu jigéen bi ñëwut tey, moom mu ngi ci ground bi, yal na ko Yàlla may jàmm, Charles Ngom a ngi ca kër ga. Waaw, jàmm gi ak xéewal be teraanga ji yëpp, may leen ak gërëm, di leen ko ñaanal, di leen ko ñaan, yal nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Tey gërëm ki nga xam ne moo tax nit ñi di ma séen bu ma fi toogee, muy Kacam Fall, Save My Life, séeri Alaaji Boy, di ñaanal yal na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam ak yaayam ak mboolem jullit kulluxum ak kuñ xam ak kuñ xamut. Tey nag ñu ngi woon fii si Kunkujang, ñoo seet si ki nga xam ne mooy Jeynaba Sané. Moo déedéet, mu ne naka?
Kunkujang.
Déedéet, Jeynaba naka la santa? Sa jëkkër moo sant Sané.
Caam.
Saam, Caam.
Caam.
Waaw, mu ne moom jëkkëram moo sant Sané, moom mu sant Caam. Kon Jeynaba, jërëjëf, ba beneen yoon bu neexee Yàlla, incha Allah.
Amiin, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw.
Your days of you have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
A keta di?
N be jaŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
N be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo ye wo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek, Maanaam bu dee da ngeen am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la, fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne taas daf lañ sonaloon, xam nga, doon xeesal ba laka xum, éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Man, waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.
Love, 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 love like fire. Fi nga ma yóbbu kenn yóbbaguma fana. Love, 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 love like fire.